Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di ziare. Maa ngi tudd Abdoulaye Fall. Waaw, page bi nag dama ko créer pour di mën a weccante xalaat yi ak yéen wala di yokk sunu xam-xam, voilà, ak lépp lu jëm si wàllu développement au Sénégal. Xam naa ni nag sama première vidéo dama koy jagleel ci wàllu gëstu ak jàng anglais, parce que anglais instant bi nii ñëpp xam nañu ni c'est une langue internationale. Donc réew moo nga xam ne bëgg ngeen dem ci développement, maanaam il faut ngeen comprendre anglais, parce que dëkk boo dem tey ci àdduna, dëkku arab yeeg foo mënti dem, dañuy làkk anglais. Donc sénégalais yi comprendre ko, loolu dina yokk suñu performance suñu métier bu mënti nekk. Te damay am samay xarit, ay ouvrier, ay commerçant ñu nga xam ne dañuy def import export, di dem ay Dubaï di jënd ay marchandises. Souvent dañ may woo naan ma dañoo soxla ay cours anglais quoi. Donc moo taxoon ma ne tey naa commencé sama premier cours si loolu. Donc xam naa ni pour def présentation, par exemple nga bëgg a wax ni nga tudd, comme ma ne man maa ngi tudd Abdoulaye Fall, ma ne my name is Abdoulaye Fall, my name is Abdoulaye Fall. Par exemple Modou aussi mën naa wax my name is Modou. Ça dépend ci personne bi rek, voilà. Et puis comme nga ñëw ci benn boutique bëgg a jënd, mën na la laaj: "What do you want? Qu'est-ce que tu veux? Loo bëgg, loo soxla?" Nga ne ko: "I want to buy a computer. I want to buy a computer." Dama bëgg a jënd ordinateur. Wala "I want to buy phones. I want to buy phones." Dama bëgg a jënd ay téléphone. Wala "I want to buy TV. I want to buy TV." Da nga bëgg a jënd rek. Xam naa bu ñu demee ba ci kanam dina di joxe objet yi ak matériel yu bari nuñ koy waxee ci anglais. Di commencement la rek, dañuy dem nànk-nànk quoi, incha Allah. Jaajëf. Xam naa ni aussi bu fekkee ni ñëw nga di ci benn barab bëgg a wut liggéey, mu laaj la looy liggéey, maanaam yow loo mën a def, lan mooy sa métier, dana naan: "What can you do? What can you do?" Nga ne ko: "I am a carpenter." Par exemple man menuisier laa. I am a carpenter. Wala nga ne: "I am a mason." Man maçon laa. I am a mason. Man maçon laa. Wala nga ne: "I am a painter." Man peintre laa. I am a painter. Man peintre laa, maanaam peinture mooy sama liggéey. Voilà. I am a farmer. I am a farmer. Man baykat laa, damay bay tool. I am a farmer. Wala nga ne: "I am a breeder. I am a breeder." Mooy man yarkat laa, damay yar ay, maanaam damay yar ay xar wala damay yar ay nag, damay yar ay ganaar, yaa xam looy yar rek. I am a breeder. Voilà. Maanaam mën ngaa ñëw aussi mu laaj la: "What languages do you speak? What languages do you speak?" Maanaam yan langue nga dégg, yan làkk nga dégg? Nga ne ko: "I can speak English." Ma ne ko dégg naa anglais. Wala nga ne: "I understand a bit English." Dégg naa tuuti anglais. I understand French. Dégg naa français. I understand Spanish. Dégg naa espagnol. I understand Wolof. Dégg naa wolof. I understand Socé. Dégg naa soose. O I understand Mandinka. I understand Pulaar. Yaa xam loo bëgg rek, maanaam làkk bi nga dégg rek. Mais I understand mooy comprendre naa, dégg naa. Voilà. Mën na laaj aussi: "Where do you come from?" Foo jógee, maanaam ban réew nga jóge? Where do you come from? Ma ne ko: "I come from Sénégal." Maa ngi jóge Sénégal. I come from Sénégal. Maa ngi jóge Sénégal. Voilà. I am a Senegalese. Man sénégalais laa. I am a Senegalese citizen. Man citoyen sénégalais laa. Xam naa ñu bañ koo guddal puisque première leçon la. Donc lii mën ngeen ko jéglu, jël ko déglu ko bu baax. Bu ko defee prochaine fois ñu mën a produire yeneen vidéo. Xam naa pour encourager chaîne bi, mën ngeen ma defal ay like, commentaire, daal di abonné wu. Loolu bu ngeen ko defee dina ma encourager prochaine fois ma mën a def yeneen vidéo. Am naa aussi sama page Facebook. Foofu souvent dama fay def ay contribution, maanaam bépp xalaat bu ma am rek ci wàllu développement au Sénégal, lépp lu nga xam ne bu ñu ko defoon dina tax mbir yi gën a jëm kanam, dama koy bind foofu. Foofu nag bind rek laa fay def.
Donc lépp lu ma fi bindati, incha Allah, dinaa ñëw fii partager ko ak yéen ci ay vidéo. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Abdoulaye Fall.